Auzubillahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Mbokk yi bàyyi xel Dakar Live TV, dal leen jàmm seen émission li nga xam ne moo nekk émission gëstu, mu émission bi nga xam ne dañuy waxtaanee wàllu xam-xam. Bu ñu ne gëstu nag, lépp xel yi day dem ci li nga xam ne mooy xam-xam, rawatina li nga xam ne moom la fi suñu maam yi baax yi bàyyi woon. Tey nag ñuy dalal Maam Cheikh Touré bi nga xam ne mooy Kamaalu Bamba, nekk koo xam ne ràññee nañ ko bu baax a baax ci wàllu ñaan. Serigne Maam Cheikh Touré nag koo xam ne ràññee nañ ko bu baax a baax. Bu ñu ne Kamaalu Bamba nag bëri na Sénégal, waaye moom ràññee nañ ko ci Maam Cheikh Touré Kamaalu Bamba bi nga xam ne mooy Xaadimul Moustapha bi nga xam ne mooy maamam, waaye tamit bokk ci njabootu maam Borom Touba, nekk ci wàllu ñaan. Laataa ñuy ubbi suñu waxtaan rek, dama koy bàyyi mu nuyoo. Cheikh bi Touré, maa ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di siyaar, di leen bége.
Macha Allah.
Di leen wax ngeen dal ak jàmm ci kër gi.
Macha Allah.
Di siyaare mboolemu Sénégalais fu ñu mën a ne. Di ñaanal xalifatul am di tariixatil muridiya mu yàgg fi lool te wér. Di jëlaat suñu siyaare di ko tegal ci sëñ Mbay Si Mansour, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal liggéey bu rëy bee mu sumb ci Tiwaawan, suñu borom def mu yegg ci loxoom ba mu jiite ko lu yàgg yàgg ànd ak njaboot gi. Di nuyu mboolem xalifa général fu ñu yegg rek, bu ñu jiitalee xalifa général di murit, xalifa général di Tijaan, daa mel day matale nuyoo bi. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen siyaare bu baax.
Macha Allah, macha Allah. Cheikh bi Touré, di am mbégte jàkkaarloo ak yow, maam Cheikh Touré Kamaalu Bamba, fii ci Dakar Live TV, émission gëstu. Ñu nar a waxtaani wàllu xam-xam, waaye dimbale ñi nga xam ne dañoo réer, bëgg ko leen dimbale. Laataa ñuy dugg nag ci li nga xam ne mooy wàllu xam-xam geeg jàngat geeg li nga xam ne moo xew Sénégal, dañuy njëkk nag ci li nga xam ne mooy point bi njëkk bi, mooy actualité, parce que yéen tamit ay porteur de voix ngeen, ay ñaankat ngeen, waaye sénégalais yi dañ leen ñu bàyyi xel. Nees naam yàggul démb am lu xew fii ci askan sunu gaal, mu nekk lu métti ci dimanche bi ñu génn, muy docteur Paye ak njabootam boobu nga xam ne dañoo génn àdduna. Ñu leen ñu ñaanal Yàlla tamit, donte nag ndog moom mënul ñàkk, wàllum coowu famille la, moom mu mujj rey boppam, rey njabootam. Cheikh bi, gis-gis boobu noonu lan nga ci am?
Waa, gis-gis bi ci Sénégal yi yëpp am rek, man moom laa ci am. Metti lu ko, ñaawlu ko ba noppi d'abord, ndax bakkan dafa foor. Waaye lu nit bëgg-bëgg nit, ki jur gën laa bëgg. Te mooy seen baay jur leen ci farata Yàlla ak sunas Muhammad, ci njort gu rafet, ndax jullit njort gu rafet rek sakkatuma koo xam ne nekkatul ci jamono mu xaru. Mbirum yoon nag ci Sénégal dañ ko war a xoolaat lu bëree bëri, ndax nit du am ak problème ak soxnaam, ñoom ay doom rek ñu jël doom ya féetale yaay. Ginnaaw am nañ fu ñu yaree xale yi, bu yoon atteegut ba ku nekk xam fa ngay féete, dañoo war di jël xale yi ñu koy yóbbu fa ñu yaree. Nga xam ne si yaay da ciy am accès, baay am ci accès. Waaye boo jëlee doom rek féetale kenn, bu kenn ko gisul rek moo waral jéye ji. Ndax bëgg gis sa doom gisoo ko dafa metti. Te koo xam ne si ordonnance kenn fekku la ca, ba ngay takk kenn fekku la ca, ba ngay jàngal say doom kenn fekku la ca. Ñi xëy xëy comme bonjour rek ñin la dootoo ko gisati. Nga bëgg a gis boo wooy yaay mu jafe la. Boo fexe ba am ci ñoom accès, bu fekkee amoo ngëmug Yàlla dëgg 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 dëgg, mooy jur lu mel nii. Loolu kon ñi nga xam si ñoom la Yàlla dénk wàllum yoonu réew mi, nañ ci bàyyi xel te xam ne lii bu fekkee 100 %, 90% yi seen ndodd la dal.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Waaye Cheikh bi, dañuy gën di gis Sénégal bakkan yi dañuy rot ci tey, mel ni yenn saa yi nit ñi dañuy xabtal wala dafa am lu nekk seen ginnaaw ci loolu. Est-ce que tamit nekkul ne jot na nit ñi demaat xoolaat seen bopp?
Waaw, dellu na nag, jot na ñi delluwaat ci yaru lislaam dëgg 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 dëgg. Ci mag ñu baax ñi fi suñ boroom teg. Téere yi feq yi ñu jàngale, war nañ koo mën a traduire di ko jàngal ndaw ñi ñëw. Ndax Sénégal day gën a métti rek, day gën a tàng. Loo gis toon chaque jour ko jëfee rek nga gis ba bees boo xam ne si gisoo ko woon. Boo duggee ci internet bi da ngay rus. Da ngay defe ne ñii ci beneen monde lañ nekk, te fekk ne Sénégal gi lañ nekk. Te koo gis muy dox rek am na fu mu bokk. Am na ci tariixa bu mu bokk boo xam ne si maanaam ñi ca bokk sosoo ca dëgg-dëgg. Boo xoolee seeni yarin rek, bu fekkee yow ca nga bokk rek, war ngaa mën a defaraat sa toogaay. Ci am mbañu rus.
Doomu aadama day am mbañum ruus. Waaw, boo amee mbañum ruus da nga wàññi ñaawteef yi, ñaawteef yi dana wàññeeku ci société bi daal, man defe naa ne.
Macha Allah. Léegi su ko defee nag dañuy dugg ci wàllu ñaan gi, parce que Sénégal kenn ku ne yaa ngi soxla ku la ñaanal. Ñaankat yi bëri na, coow li bëri na, waaye am na ñoo xam ne fañ toogoon ba démb foofu lañ toog ba tey, ndax seeni maam ñoo leen jox xam-xam boobu, waaye ñoom ñu dem uuti ko. Te maam Cheikh Touré bokk nga si ñooñu nga xam ne fii ci Sénégal ñu ngi def ñaan gu am solo. Sëñ bi, dañuy faral di gis ay doomi aadama nekk ci àdduna bi, rawatina fii ci Sénégal, am soxla bëgg ku leen ñaanal ñu ubbeeku wala seen liggéey wala nekk ci benn mbir bëgg mu dox, waaye dañuy sonn saa su ne ñuy jox ay doomi aadama seen xaalis, du ñu gis résultat bi. Sëñ bi, ku ñëw fii sa aajo dina faju.
Waaw, kii ñaanlu d'abord dafa war a mën a gëm Yàlla, ndax bala ngaa jug ci sëriñ bi rek war ngaa mën a am yaqin ne kii ma jëm day ñaan ci suñ borom rek. Waaw, ki daj fépp nag, heure bu ngeen ko diiree jëmoo ko rek, na ngeen xoolantewaat seen biir. Yàlla dañ na fépp. Ku sellal sab xol, sellal li ngay def, heure boo diiree rek war ngaa mën a jëm, ndax dañ na fépp. Nit ñi nañ laabal seeni xol tey sàkku lu baax. Lu baax ku ko sàkku rek, ala kulli haal da nga ko am. Te gën a ñaan ko suñ borom di récité amut. Xëy na day am fu mu lu koy dugal rek.
Loolu leer na. Maanaam ndimbal day fekk ca loxoy borom. Foofu ngay waxee pour que nit ki dafa war a gën a ànd ak cet laataa muy dugg ci benn bépp mbir. Su ko defee tamit suñ borom bu la ñaanalee wala boo demee ci benn doomi aadama boo xam ne borom bi boole na la ak moom, comme lu ci mel ni maam Cheikh Touré, ngeen ànd moom mu ñaanal la te Yàlla tax. Loolu am na solo tamit. Léegi Cheikh bi, dañuy dugg ci cadre xale jigéen ñi. Sénégal dafa nekk réew moo xam ne jigéen ñi koo romb mu ngi naan la ñaanal ma ngir Yàlla ma am jëkkër, man sama faru rab bi, man daal daa am lu ma àndal. Cheikh bi, loolu lu koy waral yenn saay ak secret bi tamit ak sa mu ngi fi?
Waaw, secret mbirum jëkkër moo ngi fi. Nga garab gi ñu naan arij.
Biñ naan?
Arij.
Ari.
Arij. Waaw, moom ci turu séeréer la. Reen bi boo ko takkee rek da nga am borom kër. Waaw, xëy na mën naa doon mbirum rab. Ni dañ koy waxee, ndax moom rab lañ ko giñ ci société bi dafa bëri. Waaye ci ñi ma ko sañ a wax, mënoo dox sax ndaw ba mu jeex nga wëlbati ku bëgg a am jëkkër ju baax. Non, non. Gis nga ki nga xam si ci baar ba rek la jëm. Boo amee wut jëkkër ci baar ba, yaakaar naa moom ndimbalu Yàlla bu ko mu day perte. Te góor ñu bëree bëri, jigéen dana ànd góor mu wóor na ko kii du ko takk, te day continuer ànd ak moom ndax intérêt lay xool ci moom. Waaw, bu ñu defaraatee jukko yi, Yàlla xam ne jigéen ñu bëri dañu am boroom kër. Boroom kër jëfu nit ñi bëgg nañoo takk, waaye dañuy seetantal ki ñu takk. Bu demee ba takk jot, dañuy seetantal xool ki ñu takk. Kon jigéen ñi ñoo war a woddaat seen lafu séer bu baax a baax, ñafe dem liggéeyi. Waaw.
Xam fu ñuy teg seen
Xam fu ñu teg seen tànk. Loolu bu ñu ko defee rek, suñu borom dañ leen dimbale, mbir mi di leen yomb. Waaye lu jug nga ne rab, lu jug nga ne rab, te yow maanaam ngay boole juróomi nit di seq ak ñoom, ah, koo ci génnal bu teyee nga jox ko sa bopp, ëllëg bëgg bu takk jotee mu takk la, du la takk.
Dëgg la de.
Du la takk.
Jàngat bi am na solo. Loolu am na solo ci cadre rab boobu noonu. Donte nag rab bëri na Sénégal, waaye am na ñoo xam ne souvent dañuy wax rab te fekk na sax amaana du rab, comme ni nga ko waxee, te loolu am na solo jàngale bi. Waaye dañoo nekk ci réew moo xam ne rawatina ci capitale bi di Ndakaaru, dafa mel ni rab bi bëri na fi, parce que da ngay gis yenn saay nit jékki-jékki xelam dem, ñékki-jékki jékki bi alalam yàqu. Saa su ne ngay dégg ay ñaankat naan dafa am rab bu songu askan bi fii ci Ndakaaru.
Waaw, loolu man li tax ma gëm ko moom, Cheikh Tidiane Al Maktoum, Yàlla Yàlla yokki ay leeram.
Macha Allah.
Waxoon na réew mi war nañ koo sangaat.
Waaye balaa ñu koo sangaat.
Waaw, waaye sangaat googu waxin da nga ci am juróom-ñaari dégg-déggin ci taawil yu rafet. D'abord nañ sangaat jukko yi ba noppi. Ñaari jigéen dañuy ànd. Bu kenn ki amee kenn ku muy bëgganteel ku baax, ki ci des sax dana ko soxore ngir liggéey ko.
Dëgg la.
Moo tax nëbb bu baax. Léeg-léeg moom bàyyi ba nga xam si mbir yëpp sotti na, ñëpp yëgandoo ko. Ñoom Yàlla dañoo bindeendoo ak ñoom, waaye ni ñu defee ne noonu la ñuy yàqee nag, ñun li ñuy yàqat ci suñ biir moo ëpp. Lu jur dañuy giñ ko rab. Donte réew mi nag moom metti na, ñàng na ci wàllum junne ñi Yàlla booleel ñi dund ak ñoom, ndax li ñu war a soxla ci civilisé ñun amuñu ko dëgg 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 dëgg, te junne bëggul lu set. Loolu moom mën naa am ci réew mi. Waaye yaakaar naa ñun bu ñu sangay suñ bopp bu baax a baax rek, suñ borom dana dimbale. Sangu suñ bopp nag mooy defar suñu jukko. Lu waay am nga yéene ko ko. Waaw, lu waay am nga yéene ko. Maa ngi mas a dégg góor gu baax a baax mu ne Seydi Hadji Malick daana wax ne ñàkk a yéene nit ki lu ma am du tee mu ñàkk ko. Ñàkk koo yéene du tax mu ñàkk ko. Nee na loolu ba mu ko xamee la yéene ñëpp liñ am. Kon nag moom nit ki li mu am yéene ko ko rek, Mën nga ko indil ay jafe-jafe ak i tolof tolof, waaye bu jugaatee rek suñ borom dana ko teg, maanaam li mu war a am suñ borom dana ko teg ci loxoom, waaw.
Macha Allah. Léegi ci wàllu rab boobu noonu, sëñ bi, yow yaa ngi ci am ay mbir yoo xam ne boo ko defalee doomi aadama bi dina ci rëcc.
Waaw, moom lu mën a xew, boo ñëwee dañ lay xoolal ba noppi ñun. Waaw, duñ tëb tëb rek ñaanal la. Foo mën a nekk, boo ñu wooyee dañ lay seetal. Bu ñu la seetalee ba noppi, li nekk ci yow ñu wax la ko. Bu fekkee mbirum rab la, ñu jëflante mu daal di dañ. Bu fekkee mbirum cata, ñu jëflante mu dañ. Bu fekkee ak njabar dafa nekk ci yow, ñu jëflante mu dañ. Bu fekkee maanaam saw yaram moo bëri ay taqi-taqi sobe, ñu la moytandikul sobe. Waaw, ndax ñun ay julli lañ, 100 pour 95% yëpp ay musulman lañ. Ba noppi ñooy ëpp ci baar yi, ñooy dàq naan sàngara, ñooy dàq tux yàmba.
Dëgg la de.
Waaw, loolu mënut a ànd ak am li nga bëgg 100%.
Dëgg la.
Maanaam Yàlla buy taw ci ndab lu set nga mën a taataan am li nga bëgg.
Am li nga bëgg.
Kon d'abord sa xol bii da nga koy taataan ba noppi. Ndax borom bi saala dana suñ borom moo la gën a jege sa guumu xol. Ki la gën a jege sa guumu xol nga bëgg mu la ci defu yiw, da ngay raxas sa xol ba noppi, maanaam nekk ci lu baax.
Am na solo.
Di defu yiw foo toll.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo. Maam Cheikh yi, da nga wax lu am solo muy wàllu seet gi. Seetkat yi bëri na, mais Cheikh bi, yow lan ngay seetee?
Man dinaa tomb ci suuf. Boo ñëwee ci palaatu suuf nii laa lay tombal. Dees na fanaanoo tamit, ci ñaar yooyu rek laay seetee. Dinaa seet ci suuf, dinaa fanaanoo.
Fanaanoo bi.
Waaw, bu dee mbirum soxna sax du jar ngay coupé. Bu ma yoree beneen téléphone bi dama koy adab ne la nangam la, baax na. Waaye bu dee yeneen nit ki mbiru boppam nag, léeg-léeg nit ki day bëgg ku ko fanaanoo, nit ki day bëgg ku ko seetal ci mbirum suuf. Boo ñëwee dama lay tombal ci suuf rek, wax la li ma gis.
Am na solo. Ci mbiru téléphone boobu noonu, ay doomi Sénégal nekk bitim réew, rawatina diaspora bi, ñoo xam ne dañuy soxla ñaan ci wàllu kayit wala seen digganteeg soxna, wala ku nekk fii bëgg a tukki, bëgg wàllu kayit ñu ñaanal ko. Ñu bëri nag dañ ciy dugal seen xaalis. Da ngay gis ku nekk day jooy si internet bi naan sëriñ diw lekk na sama xaalis, kii jaar na fii yóbbu na sama xaalis. Cheikh bi, ñooñu noonu nga xam ne dañuy am soxla ek sa aajo bi pour mu faju ginnaaw si ndimbalu suñu borom, loolu mu ngi fi.
Waaw, loolu moo ngi fi. Waaye gis nga suñ mbokk yi nekk ci mbirum diaspora dañoo mën a nëbb torop.
Dëgg la.
Léeg-léeg da ngay woo benn sëriñ di ko def looy ñaan, nga gis sëriñ bi ni muy xatee. Léeg-léeg pour nga jot ko problème la. Nga woo ko, dugalal ko sab xaalis, mun la yónneel nga jël si ko. Moom du mën a yónnee, du mën a yónnee benn mbokkam. Te nit ki yow fii nga juddoo, am nga ay mbokk, war ngaa mën a am koo xam ne sa xarit lay doon. Boo def loo ñaan ba noppi nga ne ko demal nga jëli li ma des na ko ambale noo xam ne si doo ko xam. Bu ko defee moom mu tegal la ko ci CP. Waaye mënoo yónnee sab xaalis bëgg ba noppi toog fi nga toog, ñaan yëpp fekk la fa. Bu fekkee am na téeméer yu mel ne yow, mu war a yubbul kii, war a yubbul kii, war a yubbul kii, faaw am ko ci tardé. Te ba noppi ñu xool ku ñu jox seen xaalis. Nañu xool ku ñu jox seen xaalis. Nit ñi bëri na, waaye boo seggee rek da nga xam ki nga war a jox sab xaalis kan la.
Dëgg la, dëgg la. Loolu am na solo. Waaye ñoom soxla gi nga xam ne moom dañ koy am tout le temps te bëgg ñu leen koy fajal, amaana secret bi mu ngi fii ci sëñ Cheikh, maam sëñ Cheikh Touré.
Waaw, moom mooy li ma la waxoon ca njëlbeen bi rek. Ñun ay ndaw lañ te dañuy ñaan, te suñ borom rek la ñuy ñaan. Te suñ borom mooy nangu ñaan yi. Ay julli lañ. Ku ñëw ci ñun rek na nga taataan sab xol ba nga xam ne si li ñuy jëflante Yàlla yi képp moo tax. Waaw, ñun moom lu ñuy jëflante ci alxuraan ak ay sungus lay doon. Ñuy wakkilu nag ci suñ borom, ñaanal la ci Yàlla, Yàllaay nangu.
Am na solo.
Bu Yàlla nangoo rek mu neex.
Am na solo.
Yàlla nañu Yàlla nangul.
Amiin yaa rabbi, amiin. Feebar yi nga xam ne moo lëmbee jamono, lu ci mel ni hémorroïde, lu ci mel ni ndoxum siti, waaye tamit li nga xam ne mooy góor gu tëleeg ñoom seen yooyu tamit mu ngi fi.
Waaw, bu fekkee góor gu tële moom, man ci 3 fan laa lay traité.
3 fan.
3 fan laa koy traité bu fekkee góor gu tële bu ko judduwaale.
Bu ko judduwaale.
Waaw, man ci 3 fan laa koy traité. Bu fekkee ndoxum siti la ak hémorroïde, dama la jox traitement boo xam ne si dana xaw a diire. Waaye diir nga commencé garab yi di ko jël, day raxas sa biir, da ngay gis sa biir day daw, dalay yabal, dalay yabal, dalay yabal. Waaye bu garab yi jeexee rek, dootoo yëgati hémorroïde, dootoo yëgati ndoxum siti. Waaye bu fekkee mbirum góor a moom, li ma lay jox ñàmbi lañ koy booleel. Boo ko jëfandikoo ci 3 fan, bu soobee Yàlla, incha Allah da nga jotaat sa bopp.
Day da ngay nekkaat, affaire bi day marché.
Waaw, day dellu fa mu nekkoon moom.
Loolu am na solo parce que réew moo dañoo nekk ci ab réew moo xam ne bu lépp marché wul, xale jigéen dañ la fiy romb de te dem seen yoon. Loolu moom fu muy Sénégal moom foofu lañ toll. Da ngay gis ñu koy waxtaanee ci télé bi sax naan il faut que yëpp di marché. Waaw, ndax sëy du alal kese.
Xam nga jigéen moom, boo ko xasee jëlee kër ndeyam ak kër baayam, bu dee lekk ak naan dong am na fa.
Am na fa de.
Bu dee solo dong bàyyi moo la daa ko xotti. Nga xam si maanaam bi mu juddoo la ko bàyyi commencé jëndali yére ba mu doon ku mësër. Moom daan ko yor. Baay bi moom jaaxlewul ni mu koy yoree. Kon nag boo ko indee da nga kaa war a mën a dëkkal, dëkkoo ko.
Dëkkoo ko.
Waaw, da nga koy dëkkal, dëkkoo ko.
Loolu ku dégg olof dina xam fu Cheikh bi Touré di waxee. Léegi bu dee ci wàllum yokk bi, ñi nga xam ne nit ñi dañ koy waxtaanee naan yokk wala yokk awra ak ñoom seen yooyu.
Man nag wax dëgg Yàlla, li dal sama xel, ku nekk li la sañ borom jox na la doy.
Ah.
Waaw, ku nekk ne la suñ borom jox na la doy. Ba bànneexu sëy nekkul ci lu gudd ak lu gàtt.
Lu gàtt, dëgg la.
Waaw, nekkul ci lu gudd ak lu gàtt, ci esprit la rek, ci xel la.
Ci xel la.
Waaw, ci xel la. Ñi baal ma, dañuy jàngale rek.
Dëgg la.
Ndax doomu aadama bi nga xam ne si maanaam bu yeggee ci kaw jabaram rek, moom du xool jabaram am plaisir, balaa jabaram a daanu moom mu daanu.
Mu daanu.
Loolu gënut. Waaw, da ngay ànd ak sa jabar ba koroog sa jabar daanu. Bu ko defee yow nga doog a mën a yegg fi nga jëm. Loolu nag ci mbirum xel la, loolu ajuwut ci gàtt ak gudd ak nangam ak nangam.
Jàngale bi am na Jàngale bi am na Loolu jàngale boobu am na solo, ndax gëstu la ñu wax, dañuy waxtaanee ci wàllu xam-xam.
Waaw, sëy moom gàtt ak gudd daal. ci sama xel mu gàtt, waaw.
Léegi nag dañuy ñëwaat ci jigéen yi, ndax da ngay gis jigéen bu ndeysaan bu am jëkkër, fu ne mu dem ñaan fa, wala fu ne mu toog fa naan ñaanal ma mu am doom, ndax ñëpp xam nañ doom nu mu neexee ci xol, waaye loo yaakaar ëmb bi tuuru, sëñ bi.
Waaw, jigéen ñi nañ wàññi planique.
Planning.
Waaw, nañ wàññi planique.
Ah, wax nga dëgg de.
Ak ay doom yi ñuy naan. Ndax moom boroom xam-xam yaakaar naa war nañ mën a gëstu ci lu ne.
Dëgg la.
Gi nga planique bi nii, boo ko tàmmee di def, boo demee ba toll fi nga xam ne si Yàlla jox na la jëkkër ju baax, nga bëgg a am moom njaboot, mën na laa jafe. Waaye bu Yàlla dogalee ngay gis régal, nga xam ne si yaa ngi fóot ba léegi. Am na benn téere boo xam ne si bu ñu la ko joxee nga teg ko, bu àndeek dogalub Yàlla da nga am doom. Bu àndeek dogalub Yàlla, suñ borom dan la may doom, ginnaaw moom mooy maye. Bu àndeek dogalam rek, incha Allah boo ko takkee da nga am doom, waaw.
Seex bi, xam nga yow lu ma neex si yow mooy sa kàddu yëpp da ngay jiital suñu borom te xam ne moom mooy borom kun fa yakun. Te loolu dafa am solo, ndax yenn saa yi nga toog ab ñaankat waxam yëpp danaan la mu neex naqari, boo ñëwee sa mbir aj faju.
Waaw, gis nga mu neex naqari moom, xëy na man sama aliwoo dafa gàtt, waaye lu mu gàtt gàtt moom yaakaar naa mbirum tawhid moom suñ borom mooy def di dindi. Te man ànduma ak ay junne, ànduma ak dara. Nit simple laa, jaamu Yàlla laa. Te day am loo xam ne si pour nit xam ko dafa jafe. Ba ci médecin bi sax laa la wax. Gis nga amul benn nit boo xam ne si man la ngaa toog ak moom, mu ne la doom ji ci waxtu sàngam la génnee ci ndigul baayam dem ci biiru ndeyam. Xam nga loolu amut. Kon mbir yi nañ ko delloo suñ borom te nangoo doon ay jaam. Waaw, ndax alaa kulli haalin xéewal yeeg kër kërëb yeeg yépp bëri na, waaye ci biir suuf la ñu mujj.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu am na solo.
Ginnaaw nag yow nee nga am mbër nga mu samp, te nga xam ne lu yàgg-yàgg da ngay daanu, te ki lay daanu doo ko gis, te ci biir suuf ngay mujj, te biir suuf lu sa jëf du la fekk. Dellool mbir yëpp ci Yàlla rek, maanaam mu simple.
Dëgg la.
Yëf yi nañ ko simple, méttiwut, àddina dara méttiwu fi.
Dara méttiwul.
Waaw, dara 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 méttiwul.
Dara méttiwul.
Mbir mi suñ borom moo ko moom. Moom àddina bi, moom jaam yi, moom mbindeef yi. Mbindeef yi nag mooy lépp luy mbindeef rek yorut ruu. Ci coobare suñ borom ngay dundee.
Am na solo.
Suñ borom nag la ñuy ñaan, mooy maye. Waaw.
Loolu am na solo. Bu ko defee ci wàllu kaaraange gi ak wàllu bayre gi, Cheikh bi, mbir yooyu mu ngi fi.
Waaw, am na kaaraange goo xam ne si xoloobul xalaayiq lañ koy wax. Ñu bëree bëri jot nañ ko am. Kooku boo ko sangoo ba boolee kook maanaam gereesu nag, mbindeef mu Yàlla bind, mbindeef mu yoo xam ne si Yàlla da ko bind, dootul mën a ci yow dara. Bu dee mbirum cat nag, boo bindee fatiha bi ànd ak win yaakaadu lasina kafaroo li yasxuluunaka bi absaarihim maa laa sami'u la sikri wa yaquluuna innahu la majnun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiin. Fatiha aya boo def win yaakaadu ba mat juróom-ñaari yoon, nga boole kook reenu ngeer, nga ciy naan di ci sangu diiru juróom-ñaari fan. Boo noppee nga dakk ca reenu ngeer ba, nga def ci galañ takk ko, cat dootul mën ci yow dara.
Loolu de am na solo.
Waaw, loolu boo ko defee cat Dootul mën a ci yow dara dara dara.
sonal na ñëpp. Cat moom moo sonal ñëpp.
Waaw, moo sonal gaa ñu baax ñëpp. Waaw, cat moom dana topp nit ba ca biir bàmmeel.
Dëgg la.
Waaw, te ci hadiisu xudsi lu wér a wér a wér.
Dëgg la.
Cat ak bët moom lu ñi xam la ne moom am na. Te ñi ñëpp gëm nañ ko sax nag moom. Moom amul ku ko gëmut. Waaye loolu ma leen baaxee daal, képp ku ko def, suñ borom dana la musal, aar la.
Bu dee ci bayre bi nag, mu ngi fi, ku ko soxla ñëw fi.
Waaw, bayre am na ay façon. Am na ay façon yuñ ciy liggéey.
Bayre njaay, bayre Fës waay.
Am na bayre boo xam ne si pour ku la gis sopp la. Bu fekkee kiy jaay nga xam ne si bëgg mu jar, mu dend ak ay place boo xam ne si ñaari place seq ko. Boobu liñ ciy defar ci loxo golo lay àndal. Kooku moom bu soobee Yàlla boo ko yoree, ku jaay da nga jaay, ku jaay da nga jaay. Am na bayre boo xam ne si maanaam pour kuy wut mbooloo la.
Nitu àdduna yi.
Waaw, nitu àddina yi, pour maanaam fu ñu dem ràññeeku, nit ñi mën leen a sopp. Bayre boobu tamit am na. Waaw, am na bayre boo xam ne si tamit des koy def ci jaaro, nit ki takk ko.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Su ko defee nag dañuy dem ci laata ñuy egg ci wàllu actualité politique fii ci askan sunu gaal, waaye dañuy waxtaanee li nga xam ne moo nekk ci wàllu bëgg a falu, ndax dañoo nekk réew moo xam ne kenn ku ne bëgg nga falu, ay nit topp say ginnaaw. Bëgg a falu am na ñaan, Cheikh bi, ex loolu tamit aussi mu ngi fi, boo xam ne tey jii man su ma bëggee falu ba, par exemple man damaa soxla mairie Kaolack, su ma ñëwee fi, est dinaa am secret boobu noonu?
Waaw. Boo bindee sooratu Yaasin ci boolu armiñong bu bees bu kenn mus a lekkee, nga boole kook li muy àndal. Boo noppee bool ba nga def ci ñam saraxe ko, bànni dogalu bi Yàlla da nga falu.
Kon de gars yi war nañ daw gaaw ñëw ci maam Cheikh Touré Kamalu Bamba. Sëñ bi, répété waatal loolu ma dégg nga ne.
Sooratu Yaasin boo ko bindee ci bool armiñong, bu fekkee am na ñu xam dara ñi may seetaan.
Waaw, Yaasin de moom ci lépp si lépp.
Sooratu Yaasin nga bind ko ci bool mu wër. Boo noppee nga raxas ko, jël saafara si nga boole kook li muy àndal. Bool bi nga def ci ñam saraxe ko. Jëfandikoo saafara si. Boo bëggee falu da nga falu. Waaw.
Loolu de am na solo.
Ku sori tamit jërul nga ñëw, boo ma waaye mën naa la ko wax nga jëfandikoo ko.
Te à distance lay doon.
Waaw, dama la koy wax nga jëfandikoo ko, moom liñ koy joxe ngir Yàlla rek.
Xam-xam.
Waaw.
Xam-xam la.
Waaw.
Xam-xam nit dasee war a laabir. Loolu mooy àdduna. Mbokk yi bàyyi xel Dakar Live TV, seen émission gëstu la nag, ñu dalal fi tey maam Cheikh Touré Kamalu Bamba. Bu ñu jógee ci loolu nag, Cheikh bi, li nga xam ne mooy wàllu ñaan ak yooyu ñoom seen, dañuy dugg nag ci wàllu politique. Réew mi tàng na lool. Jàppal opposition bi, jàppal parti au pouvoir, jàppal Ousmane Sonko, jàppal Barthélémy, jàppal ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany, jàppal Macky Sall. Ban jàngat ngay def ci loolu, Cheikh bi?
Jàngat bu njëkk bi ma ci def, président Macky Sall la Yàlla teg ci bopp réew mi. Ku nangoo ku bañ, moom la fi Yàlla teg. Moo jiite ñëpp. Waaw, moo jiite ñëpp, génnewu ma kenn kon. Yàlla na Yàlla oyofal yan bi. Te nit ñi comprendre ne moom la fi Yàlla teg. Te moom mi fi Yàlla teg nag, na def ci boppam ne ak nguur suñ borom moo koy jox ku ko soob. Te moo koy jëlee ci ku ko soob. Te ala kulli xaalin dana fi mas a jóge. Ndax kullu man alayha faan. Faanin bi ci façon bu ne mën naa ñëw. Waaw, na jiital loolu. Te jiital na ñun ñëpp ak njabootam nag. Na yërëm ñenn ñi. Te ñenn ñiy politique tamit, lépp lu ñuy wax askan wi nañ ci seet seen diggante ak Yàlla. Te xam ne bis dana ñëw, ku ci nekk da nga jàkkaarloog sa borom ba defe ne yow képp la bindoon. Waaw, loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Na mbakki yërëm njaboot gi. Ñiy opposé wu tamit nañ xam ne maanaam ñun ñii ay Sénégal lañ, ay citoyen lañ. Lu ñuy wax tamit na doon loo xam ne si lu dëggu la. Ñu yërëm ndaw ñi, bañ leen a yee ci fitna, bañ leen a woo ci coow ak histoire.
Ci ndaw ñooñu noonu, yan kàddu nga la ñuy dénk? Ndax gis nañ ndawu Sénégal, donte am na ñoo xam ne am nañ fula seen bopp, am nañ jom, xam nañ fu ñuy teg seen tànk, te bëgg nañ li nga xam ne mooy seen réew, waaye tamit respecté seeni waajur. Waaye ca wàllaa ba am na beneen ndaw yoo xam ne tamit ñu ngi Sénégal, wax lu bon si ñoom la fekk baax, waaye tamit toroxal doomi aadama si ñoom la fekk baax, rawatina ci internet bi. Yan kàddu nga la ñuy dénk?
Waaw, kàddu gi may dénk ndaw ñi, lépp loo xam ne si maanaam lu ñoŋal Sénégal na ci ndaw ñi taxe, ndax ndaw ñi ñooy dese réew mi.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne si rek intérêt Sénégal la, ba mu wóor na leen intérêt Sénégal, bu dee ci làmmiñu Ousmane Sonko la génnee, na ci ndaw ñi taxaw ba loolu am. Bu dee ci làmmiñu Macky Sall la génnee, na ci ndaw ñi taxaw ba loolu am. Ñi xam ne lii njariñu Sénégal képp lay doon. Waaw, te ndaw ñi tamit ñi gën a fagaru, gën a xam seen bopp, ndax ñoom ñooy yor réew mi ëllëg. Ñoom ñooy yor réew mi, seeni loxo lay mujj. Nañ fexe ba nga xam si intérêt yi nga xam si ay étranger ko am ci réew mi, bu munta jeex tamit na wàññeeku, ndax réew moom ku fa nekk, am na yeneen doomi Sénégal yi nekk ci yeneen i réew di fa liggéey. Waaye intérêt yi ëpp fii, muy marché yi, nañ ko bàyyi tubaab yi ñu koy jox te jox ko doomi réew mi. Ndax maanaam bari na ay entreprise yoo xam ne si doomi réew mi ñoo ko moom. Na leen nguur gi yëkkati, dooleel leen. Te ñu xool intérêt yi ëpp ci Sénégal, ñu jox ko doomi réew mi. Te wàññi intérêt yu bëri yi ñu jox étranger yi, rawatina français yi. Waaw, bu ko defee maanaam loolu dana doxalum réew. Am réew da ngay xool maanaam ñi fi nekk doon ay patriote, nga jàppale leen. Te boo leen jàppale bu mu doon ci mbirum politique. Waaw, nguur gi buy jàppalee maanaam ñi nga xam si ay patriote dëgg lañ, bu mu ko lal ci mbirum politique, bokkuñu parti nangam ak nangam. Mbir mi xam-xam la.
Xam-xam la.
Waaw, bu ñuy jàppale nañ jàppale ki nga xam ne si wóor na am na ci lii xam-xam, waaye kii am na xam-xam waaye àndut ak man, dama koy xañ lii.
Dama koy xañ lii.
Loolu moom gënut.
Waaye Sénégal da foofu la toll yi, moo tax yàqu na de.
Waaw, moo tax moom ala kulli haal ki fi nekk, bu fi dafiy jugee, keneen dafiy toog. Nañ koy xeex di xeex di xeex, xeexee ko maanaam cim xel, bañ koo xeexee ci fitna.
Ci fitna.
Waaw, mu nga xam ne si maanaam Yàlla danañu dajal koo xam ne si dana mel ne maanaam Cheikh Anta Diop, wala maanaam koo xam ne si ni Sëñ Tuubaa bañee woon ci tubaab bi, bu munta am tamit dana mel dana ko jege. Nga xam ne si maanaam dana xeex ba réew mi ñun képp ñu yor suñu yëfi bopp. Waaw, génnee lépp luy France ak yépp intérêt réew.
Dem ak suñu bopp.
Ñu génnee ko, ñu demal suñu bopp.
Macha Allah, macha Allah. Maam Cheikh Touré Kamalu Bamba, képp ku ko soxla, numéro baa ngi noonu di daw fii ci Dakar Live TV, seen émission gëstu. Cheikh bi, lan mooy kàddu yu mujj yi?
Kàddu yi mujj di ñaan ci réew mi jàmm.
Di ko ñaanal sama président, man Macky Sall mooy sama président.
Waaw, ku ne am nga fu la neex far.
Waaw, moom Yàllaa ma ko bëggloo. Moo ki ñoñam. Di ko ñaanal jàmm, di ñaan fi mu bëgg a yeggale réew mi, Yàlla na ko suñu borom mu mottali.
Waaye gars yi duñ ko jox troisième mandat de, loolu moom dañ koy bañ.
Waaw, xam nga moom troisième mandat. Moom waxugu ci.
Waxugu ci.
Waaw, fi mu toll nii nañ doon mbirum na bañ a doon mbirum politique. Bu fekkee yoon may na ko ko. Bu fekkee yoon may na ko. Na ko def.
Waaw, mu def ko.
Waaw, ndax koo gis maanaam Macky Sall am na ay yéene, ay yéene ak i mébét ci Waaw, te Macky Sall nag gaa yi di kërëb kërëb yi di kenn tënewu ko ci de.
Am nga yéene séeréer.
Déedéet, kenn tënewu ko ci. Bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, Macky lim liggéey sa Diouf ba ci Wàdd kenn liggéeyu ko fi. Waaw, président du day wàcc di jox nit ñi luñ lekk ak nangam ak nangam. Xoolal lim fi def ci hôpital, lim fi def ci tëli. Ah, wax dëgg Yàlla moo ngi liggéey.
Mu ngi liggéey.
Moo ngi liggéey te bërëngu nag dajut suuf.
Waaw.
Bërëngu dajut suuf.
Dajul suuf moom.
Wallaay, waaye Macky jàmbaar la, Yàlla xam na ko.
Macha Allah.
Boo yii di wax yëpp Macky leen dàq liggéey.
Macha
Day am yoo xam ne si maanaam buñ ca yeggee nañ génn cadre politique tege ne xool kii lan la liggéeyagul bi mu yoree réew mi ak léegi.
Loolu am na solo.
Waaw, jàmbaar la, man de maa ngi koy ñaanal. Bu fekkee yoon may na ko troisième mandat, Yàlla na ko am.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah. Lan ban ñaan ngay dénk tamit ndaw ñi? Man moom ndaw ñi laay gën a bàyyi xel parce que réew mi daa toj fu mu ne nii moom.
Ndaw ñi daal maanaam li ma leen di dénk laataa ma leen di ñaanal, nañ bàyyi xel seen bopp. Ku leen woo ci coow nañ bañ. Politiciens yi matuñu mil ba noppi bëgg a toog suñu bopp. Loolu ñun ñoo koy lànkal suñu bopp. Ku ciy xëccoo, boo léegee boo demee bëgg koo gis, danga rang ba sonn doo ko mën a gis. Wala mu changé numéro am wala mu fay téléphone am. Muy man muy keneen ku nekk am na loo xam ne si yaa ngi koy lijjanti. Mu war a jaar ci état nga soxla ko, nga xam ne sa yëfi bopp la, ñu war la koo delloowaat. Pour nga jot ca day jafe. Kon nañ bàyyi politiciens yi seeni politique ñi politique, ñun ñu lijjanti suñuy carte. Bu élection jotee, élection bu mën a doon, ñu dem xool ku ñu neex ñu wooteel ko, ñibbiwaat toog suñuy kër. Waaw, ku ñuy woo ci marche te marche bi arrangé wul Sénégal nañ bañ. Bu fekkee marche boo xam ne si luy doxal Sénégal la, na ndaw ñëpp jug ñu xeexal ko suñ bopp. Loolu jurul politicien dañu ko wax sax, am na loi yoo xam bu ñu ko waree wootee, ñun ndaw ñi bu ñu xoolee xam ne lii lu ñu arrangé la, nañ mobilisé wu ñu dem marche ko, loolu du am.
Du am.
Bu fekkee loo xam ne si arrangé wul Sénégal, ñun ndaw ñi nañ mobilisé wu dem, loolu du am.
Du am.
Jëruñu ci xaar politique. Bu ko fekkee def nañ ko rek, ñun ñooy am jàmm suñ biir.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Lu ci jub ñi xam ne dañoo bëggoon a defar rek, lu ci dëng ñi xam ne ak matadi doomu aadama la rek.
Macha Allah, macha Allah. Mbokk yi bàyyi xel Dakar Live TV, seen émission gëstu la woon. Gis ngeen nag li nga xam ne moom la ñu waxtaanee ci wàllu xam-xam, waaye tamit waxtaanee ci wàllu actualité ci Sénégal, waaye tamit waxtaan ak ndaw ñi, wax leen bu baax fan la ñuy teg seen tànk. Maam Cheikh Touré nag ak Kamalou Bamba tey li mu wax am na solo te jar na bàyyi xel, waaye tamit jar na jëlee jàngat pour xam fan ngay teg sa tànk. Bu ko yeboo nag ndaw ñi ñooñu baax bu baax a baax a baax ñu bàyyi seen xel, ndax ab ndaw moo toog di wax ak yéen, waaye ab kilifa la ci ñaan, waaye tamit ab kilifa la ci réew mi. Tamit képp ku ko soxla rek, numéro baa ngi noonu fii ci Dakar Live TV la woon, émission gëstu, di leen jox dox daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.